Jërëjëf mbokk yi, kon Serigne Fallou Bousso Tamba moom ngeen dégg noonu, mu nekk ci waxtaan wu am solo woowu nga xam ne mi ngi koy def tey fii ci le 8 juin bi nga xam ne mooy 25e édition bi, ñu koy ànd ak Pro 4 TV ak Touba Monde bi ak A2I TV. Tey nag ci plateau bi ñu ngi dalal Serigne Abdoul Ahad Thierno Bousso Thierno mi nga xam ne yaakaar naa ñun ñëpp xam nañ ko, yàgg naa ànd ak ñun bis bii di 8 juin, jiite laj na saqaafiya bi nga xam ne mooy bi taxawu jumaa ji, rawatina waxtaanu koor yi am solo yi nga xam ne ñu ngi koy def, mu ànd koog bokk yi. Mu ñëwoon tey ànd ak Serigne Assane mi nga xam ne moom itam ku ko xam xam ko ci liggéey bi. Kon di ziare bu baax a baax fadilatul imam Serigne Afia Bousso, ma ànd ak sama chroniqueur Serigne Fallou Gueye. Kon sëñ Abdoul Ahad Bousso, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ziar la, ndokkeel la, dalal la fii ci sunu plateau spécial bi nga xam ne moom la ñuy def ci 25e édition muy journée Cheikh Ahmadou Bamba, muy 8 juin.
Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sëriñ Wadane, ñu ngi lay nuyu, di nuyu Sëriñ Fallou Gueye, di nuyu tamit téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñuy topp ak fu ñu mën a nekk ci àddina bi, te di ko jaare ci support yooyu ngeen wax ak ñi nga xam ne jël nañu ay signal ci yéen yëpp. Di am mbégte bu baax a baax ci teew fii, ginnaaw bu ñu jiitalee ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi te wéral ko. Di nuyu Sëriñ Mamor Mbacke mu Cheikh Mouhamadul Mourtada mi nga xam ne mooy jiite liggéey bii nga xam ne mooy liggéey Serigne Touba bi fii ci bitti, te am ci ndigalul Serigne Mouhamadul Mountakha ak ñi ko ñi mu wuutu ñëpp, wuutu ci waajuram mu tedd wa Cheikh Mouhamadul Mourtada, ñu ngi koy nuyu te di ko ñaanal. Waaye di nuyu tamit ak jamhiyatu taxaawanu ala taxaatillahi wa rasulihi, ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite liggéey bii di journée Cheikh Ahmadou Bamba bii di 8 juin, di ci jiital Serigne Makhtar Kandji ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom. Waaye di nuyu comité d'organisation bi, rawatina commission culturelle et communication. Sëñ Wadane, di la beral nuyoo yow it ci liggéey bu rëy bi nga xam ne moom ngay def, di la delloo kaddu gi incha allah.
Jërëjëf sëñ Abdoul Ahad Bousso Thierno. Sëñ Fallou, comme dégg nga sëñ Abdoul Ahad Bousso nuyoo boobu mu nuyoo, moom nag bokk ci membre yi nga xam ne ñoom ñooy saytu wàllu liggéeyu jumaa ji, jiite tam commission culturelle bi nga xamante ni ñoom ñooy organiser waxtaan yu am solo yooyu nga xam ne moom la ñuy def ci biir jumaay Tuubaa ji. Sëñ Fallou.
Ah, jërëjëf Serigne Wadane, ñu ngi dellu di nuyu suñu mbokku téléspectateurs yi ñuy topp yëpp ci support yooyu nga xam ni sànq lim nga leen. Di am mbégte nag bokk ak jotaay kilifa gu tedd gi Serigne Abdou Lahad Bousso, moo yor liggéey bu am solo ci Touba, bokk ci kuréelu borom xam-xam yooyu nga xam ni ñooy tànn thème yu am solo yi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee. Kon nag tey buñ ko dalalee ci bis bii nga xam ne it bisu Cheikhul Khadim la, muy 25e édition journée culturelle Cheikh Ahmadou Bamba, mu am nag mu fekk fi nag ñuy traité ay thèmes yu am solo, ndax buñ naan en général dañu daan dégg ñu naan Touba, waaye réew mi yëpp def nañ koy Touba. Boo ñëwee Touba Pontevico, Touba Milano, Touba feneen ak feneen, Touba feneen ak feneen, mu mel ni dañuy bëgg la xew pencum Touba ñu ñëw di ko dund see fii. Loolu nag lañ lay laaj sa impression ci bi nga duggee Pontevico, ñu tudde ko muy këruk Serigne Touba, muy kër gi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mourtada moo ko sancoon fii, ak daayira bu mag bi ak bis bu rëy bi. Loolu lan lay def ci yow ak ban jeexital lay def ci yow ci maanaam par rapport ak fonction ba nga xam ne yow yaa ngi koy occupé ca Touba? Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Fallou, laaj bi am na solo lool te am nañ ci mbégte, maanaam mbégte mi ak jeexit gi nga xam ne buñ ñëwee teew ci bisu Serigne Touba bi, rawatina ñu teew ci kër Serigne Touba gi, dana ko am ci ñun. Loolu lu rëy la ci boo ko nattalee ak liggéey bi nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha dénk nañu ko, ñu di ko liggéey fee ca Touba, muy daaira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñoom la Serigne bi dénk lépp lu aju ci wàllu entretien jumaa ji ak sàmm worma ji ak lépp loo xam ne moo koy doxal. Dénk leen tamit armeel yi, bàq ya ak organisation ba ko laaj yëpp ci fànn googu. Nga xam ne ni nga ko waxee, man fànn gi nga xam ne moom laa yor ci daayira Muxaddamatul Xidma dafa méngoo lool ak li may gis fii, doon tamit ay jàngat yu bari yoo xam ne gis naa ko ci. Bi ci jiitu mooy ni nga ko waxee, Touba Sëriñ bi boo gisee Matlabul Fawzayni gi muy taalif di ci cité li mu bëgg ci Touba, loola dafa walaabal ci fépp fu ak Touba nekk, muy kër Sëriñ Touba yi, muy waccalu dahban maskana taxlumi wa mawdi al fikrati wa tafahumi. Loolu dañ ko war a gis ci kër Sëriñ Touba gu nekk. Dañ faa war a gis wa maskanal irsaadi wa taalimi wa maskana tafhimi wa tafhimi. Loolu it dañ ko faa war a gis. Waaye adhuka an tajxalahu daara tuqaa wal xilmi wa diini wa daaral irtixaa. Maanaam loolu lu am solo la. Da ñaan boromam ne ko nag ma ko defal dëkk boo xam ne dëkk bu ñuy ragale Yàlla la, waaye dëkk boo xam ne dëkk diine lay doon, ak dëkk boo xam ne des na ci yéege. Loolu tamit kër Sëriñ Tuubaa yii boo gisee Cheikh Mahamadul Mourtada doon ci joxe ndigal di ko tuddee kër l'islam, objectif bi weesuwut loolu, weesuwut wëyal ndénkaaneel Sëriñ Tuubaa li nga xam ne bi ko bi tubaab yi jaaxlee ci moom ba jiiñ ko ne ko da ngay jihaat, daf leen ko dëggalal, daf leen wax dëgg la, waaye bil xilmi wa diini, maanaam ci xam-xam ak ragal Yàlla lay jihaat. Loolu nag mooy kon liñ jàpp ne ñun pour ñu wëyal mission sëñ bi wala ñu def njàngaleem sëriñ bi dox ci biir nasaraan yi wala ci biir jullit yi, kon xam-xam ak diine mënu cee ñàkk. Loolu nag dafa am lu koy jiitu, mooy xale bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa wax nañu jàngaleem xale mi ngi mel ni ngay bind ci doj wu tooy, waaye jàngal mag mi ngi mel ni ngay bind ci kaw ndox, soo teggee sa loxo rek mu far. Kon yëg-yëg boobu laay am ci jàpp ne maanaam lépp loo xam ne mooy dox Touba ci organisation ya nga fa gis, wala waaye taxawaay ci wàllu xam-xam, waaye li nga xam ne ni la ñuy doxalee jumaa ja ci wàllu entretien bi, sàmm worma ji, dundal koor, loolu lépp dafa valable ci ñu war koo def fii ci kër Sëriñ Touba yi nga xam ne moo nekk fii. Loolu nag alhamdulilah rabbil ñu ngi ciy gis ay résultats ci ñoom Sëriñ waa daan ci koor gi ñuy def yu mel noonu. Ni ko noonu tamit fexe ba xale yi nga xam ne mën nañoo jàng te am xelum jàng, ñu fexe ba jàngal leen njàngaleem Sëriñ Touba, te loolu mooy njàngaleem lislaam. Loola dana tax yi sëriñ bi di wax ñu koy dégg di ci daanu ay jël, mais ñu am ci dégg-déggu xam. Man moom laa gën a jàpp ne ci sama xalaat bu gàtt, muy li muy wax naan dana fekk tubaab yi ci seen biir dëkk yi. Ma wax ak bayit bi dañu koy waxee sax suñu waa daan inni uxaatibu nasara turra fi ardihim li malikin muttarra. Loolu yaakaar naa danañ koy wax firi ko, murit bi mën na cee aalu, waaye dafa am gis-gis man bu ma ciy am ci sama xam-xam bu gàtt, mooy sëñ bi lim jublu ci loolu mooy dana fekk nasaraan yi ci seen biir dëkk. Loolu lan la? Ndax sëñ bi day takk ay rojo wala day am ay jumtukaay yi tas xibaar ñuy wax ak tubaab yi? Loola am na solo, waaye jàpp naa ne li tax muy gën a wax mooy comportement bi ñuy def ci taalibe bi ak bi ñuy def ci jullit bi nga xam ne mooy taalibe bi sëñ tubaab bi. Te loolu dara mënu cee jiitu nga xamal ko mooy kan, xam diine ba noppi it xam lu muy représenté ci suuf, waaye xam tamit mission bi mu war a wéyal. Rawatina nag sëñ waa daan bi nga xamee ne gis nañ ne fii ci Italie, jàpp naa ne soo doon xool li fi nekk ci ay xale, population mouride bi fi nekk, xale yi danañ jege 40% wala 45%, rawatina ñi nga xam ne dañ fay juddu te ñooñu di ay italien. Kon ñooñu li gën a valable ci ñoom mooy nga gàttandu leen, mooy nga jàngal leen ñu xam kan mooy sëriñ bi, xam diine. Loolu nag amoon nañ ci benn tumuranke boo xam ne mooy wàllu langue ak wàllu njàngum wolof. Waaye li ma dégg sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké présenté ko léegi fii ci téere boo xam ne man bi ma ko liiree, donc wax naa ko sëñ Cheikh, bokk naa ci téere yi nga xam ne jàpp naa ne yi gën a am transparence ci jàngale njàngaleem sëriñ bi ci la bokk. Ndax lenn lu nekk ña ko jiitu, kenn ku nekk dana ci indi xalaatam ba noppi indi ni mu gisee moom gis-gisu boppam. Waaw, am na bis ma koy wax ne ko ni ma gisee nga doon wax ci njàngum sëriñ bi ba ak si sëñ bu soobee, ni nga cité sëñ Modou Lamine Diop, cité sëñ kii ba pare gis wax ci sa gis-gisu bopp. Loola am na solo, ndax léegi jumtuwaay yi manqué woon na. Kon léegi sagam am nay jumtuwaay, léegi ñu tàmbali di traduire téere yi sëriñ bi italien, di traduire téere yi jàngale fiq, muy naxju ak jumtuwaay yam àndal. Te loola sëriñ bi bi nga xamee ne sos na yoonu murit, digle ne nañ jàng, dafa wax ne man sasoo naa taalifal leen ay téere yoo xam ne moom ngeen di jàng. Kon léegi téere yooyu mu sasoo taalifal ñu ko, maanaam am nañ responsabilité ñoom njabootuk sëriñ Tuubaa gi wala ñun taalibe yi ci fexe ba loolu sëriñ bi ci langu arab la ko defoon, ñu xam ko ci wolof, waaye war ñun ñoo am responsabilité ci fexe ba kon mu tisaaroo ci langue yépp wu mën a doon. Kon nag sagam fii Italie mën nañu wax ne Université bee nekk Touba, Sëriñ Mountakha sos ko, Italie bànqaas la ci. Kon jàpp naa ne sax maanaam waa complexe bi waroon nañoo mën a former ay duxaat yoo xam ne tey langue wu nekk.
Surtout langue italien bi.
Waaw, surtout langue italien, nga xam ne dañu am pédagogie, xam tamit nan la ñuy dugalee xam-xam ci xeli gone gi. Aare ci kër Serigne Touba yi, lu mel ne kër Serigne Touba gi nga xam ne Yàlla dogal na moo ci jiitu, am nañ moyens yi, njàngale mi ñu def ak liggéey bi ñu def am na solo, mais ñu gën a renforcer wàllu culture, maanaam dégager ay moyens def ko ci, rawatina bi nga xamee ne ki fi nekkal sëriñ bi dafa wax ne moom danaa liggéeyal sëriñ bi, mais danaa liggéey ci fànn xam-xam.
Xam-xam.
Danaa ci liggéey. Kon kooku mooy borom jamono, kon dafa war a méngoo ak nekkam. Kon loolu man jàpp naa ne occasion bii taalibe Sëriñ Tuubaa yi am ci bitti yombul ci xeetu l'islam ci yi fi nekk ci Europe. Kon jàpp naa ne fii ñu toll, sëñ Wadane, man laa nekk lu ma 10 at wala ëpp na ko may ñëw ci bis yu mel di fekk bisi Sëriñ Tuubaa yi. Waaye li ñu weesu réussir nañ ko, def nañ ko ci suñ poos, muy mobiliser taalibe yi am ay kër Sëriñ Tuubaa. Kon li ci des mooy xool fi jamono toll nag ñu dox jëm fa, xool fi jamono toll ñu dox jëm fa. Loolu nag dara weesuwu ci xam-xam ak diine ak technologie ak gàttanu xale yi ci seenu melokaan. Loolu nag bi ma ñëwee tamit, sëñ Fallou Gueye, comme li nga wax léegi, yam naa ci benn exposition bu nekk ci bunt bi, ma ko doon visite, gis tout tànk bi nga xam ne mooy coordonné exposition bi. Posé naa ko ay question, ndax koo xam ne ci lu mel nii nga yëngu di nga ko waxee. Man su ma ñëwee du ma xool, du ma nekk ci mbooloo mi ak yu demee noonu rek, maanaam man yama ñor laay xool nan laa ciy xoolee ba man cee jàngat, ba man cee boo liggéey su ma ciy bind wala ñu ciy def ay mawduwaat. Parce que daaw rek, daaw jéeg, man maa xalaat benn thème boo xam ne ñu ngi ko tudde al jaaliyatul muridiya. Sëriñ Abo Kebe soxay bu moom lañ ko doon traité loo.
Macha Allah.
Nga xam ne gis-gis bi nga xam ne moo tax ma proposé ñu waxtaane thème boobu ci koor gi, mooy gis naa ne tey kër Sëriñ Tuubaa yi ak daayira yi am na fuñ toll, mais war nañoo weesu foofu, tax kon war nañoo dox jëm ci loolu nag. Kon sagam ñun am nañu université bu Cheikh Ahmadou Bamba, bu Cheikh Mourtada bi, am université complexe Cheikh Ahmadoul Khadim, ñu ngi tàmbali di taalif téere yi di ko def langue italien. Kon jàpp naa ne fañ jëm nag mooy fexe ba loolu ñu jëmbal ko. Waaye alhamdulilah rabbil alamin, bi ma gisee ne jamhiya bi, ni ma déggee xale yi doon wax démb ci journée Soxna Jaara bi, maanaam am naa ci mbégte, ndax tey jàngal xale bi diineem lu ci gën a gaaw, jàngal leen xikma yi Sëriñ Tuubaa yi ak dénkaane yi nga xam ne day dem jeexital ci ñoom direct, lu ko ci gën a gaaw gisuma ko. Loolu kon bokk na ci nga xam ne sëñ Fallou, sa question bi mooy fànn gi ma jiital daal ci bi ma ñëwee, li may jàngat ci bis bi mooy fànn gi nga xam ne man dama ciy yëngu, te loolu mooy wàllu xam-xam, mooy wàllu organiser jàkka wala organiser juma. Te loolu sax sëriñ bi fan yi sëñ Muntaxa daf ñu gën a joxaat ndigal ci ñu yaatal ko. Léegi bépp juma wala jàkka bu nekk Touba dafa am benn kuréel bu sëriñ Muntaxa sos boo xam ne Muxaddamatul Xidma mi ngi ci ak Rawdu Rayaahiin, ngir képp koo xam ne da ngay tabax juma wala loo mën a def, maanaam da ngay am autorisation kuréel boobu, commune doog laa signal autorisation. Lan mooy seen liggéey? Mooy xam jumaa ji ñu tabax wala barab bi ñu tabax, kan moo fa nekk, ku fay jiite ak lan lañ fay jàngale, xutbakat yi, imaam yi, nodd yi, doon ñëpp dañ leen di former ci formation boo xam ne day dëppoo ak njàngaleem sëriñ bi. Loolu nag Touba rek taxut. Kon ñun jàpp nañ ne kuréel boobu it bunt war na, maanaam dafa war a yaatu ci àddina bi, fépp jumaa nekk, fu kër Sëriñ Touba nekk. Kon waruñoo dem léeg-léeg ma dem ci benn jumaa wala benn kër Sëriñ Touba, fekk imam bi xëy na jàmbaar la, ma ngay gëstu ay xutbaam, waaye ma gis ne war naa ko mën a jàppale ci ay xutba. Ma fexe ba mu jot lu ma 300 xutba yu ñu waajal yu gàtt yoo xam ne si Cheikh Daouda doon moo koy def wala kenn nga xam ne dana indi waaraate ci alquran, hadis, indi ay bayit Sëriñ Tuubaa yoo xam ne te dana gàtt.
Macha Allah.
Loo yooyu ay mbir la yoo xam ne du mën a ñàkk ci liggéey bi.
Macha Allah. Tabarkàlla, sëñ Abdou Lahad, mel na ni jàngat yu am solo la sëñ Fallou ci wàllu organisation bi. Xam naa du ñàkk ay question sax yoo ko ci posé, ndax comme moom mi ngi ci yëngu te fii yaakaar naa soxla nañu ko, ndax fii Touba la, kon du ñàkk xëñ na ci wàllu organisation ay laaj yoo ko ci jëmale mu gën ñu koo baaxee.
Waaw, jërëjëf sëriñ Wadane. Xam naa sëriñ bi indi na tontu yu am solo. Ma jàpp ci rek point yu xaw a essentiel. Benn bi jëm ci contextualisation, muy maanaam jéem a adapté yenn réalité sociopolitique yi par rapport à nit ki fi muy dund. Ndax ginnaaw bu nit ki jàngee diineem, Parce que tey bu ñuy jël xasida gu mel ni Matlabul Fawzayni, comme noonu nga ko andee ci contexte ba ko sëñ bi doon bindee, ñu xool ni ci réalisation yi lii xew fii day mel ni dafay bokk ci ñaan gu nangu googu. Donc naka la ñuy def ba contextualiser ko? Maintenant li nga xam ne rek bëggoon naa ko laaj sëñ bi mooy ñoom kuréelu borom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Touba, te ñun fii ñuy tuddee suñu bopp ñu ne Touba, yéen ñi nga xam ne Yàlla wërsëgal na leen ngeen di dund foofu, waaye yenn saa it ngeen di ñëw di nu nemmeeku si, nga xam ne bu ngeen ñëwee da ngeen di am benn rapport distanciel ak ñun, da ngeen di am une capacité d'observation et de critique. Loolu c'est important parce que loolu moom moo ñuy permettre ñu améliorer wu. Loolu boo leen ko gisee, est-ce que du jar bu ngeen demaatee ci kuréel yu borom xam-xam yooyu ngeen def ay lël ba génn ci yenn jafe-jafe yi ngeen di faral di nemmeeku fii ci sunu nekkin fii, dinu ci andil mën na am ay orientation, moo xam ci xew-xew diine yi ñuy def, moo xam ci naka lañ koy defee, moo xam ci yenn thème de conférence yi, moo xam it ci yenn forum yi nga xam ne sax pourquoi pas ñu def benn collaboration entre kuréelu borom xam-xam yooyu ak commission culturelle yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kër Sëñ Touba yi nekk ci réew mi?
Waaw, jërëjëf. Léegi léegi rek maa ngi koy wax tout tànk yi ci exposition bi, man ne leen gis naa ne jàmbaar ngeen, gis naa ne tamit xëy na sëñ Abdou Aziz Madialis la ñu lëkkalool, mais lu mel ni su amee su ëllëgee comme démb, xam nga mooy le 7 juin 1963, maanaam mu coïncident ak ajjuma yi le 7 juin démb, nga xam ne ci la ñu ubbi woon jumaay Touba. Ma ne leen bu ëllëgee suñ teeloon a jokkoo, xëy na relation bi amutoon, waaye ñun lépp luy historique gu jumaa ji ak la tàmbalee ca ba ko sëriñ bi di xalaat ci géej gi ak ba nii ñuy wax ak yow, loolu daayira Moukhaddamatoul Khidma def na ci ay gëstu ba pare di ko exposé. Te léegi exposition boobu dañ ciy ànd ak association écrivain mouridisme yi, maanaam képp koo xam ne da nga bind ci sëriñ bi ak langue bu mu mën a doon, sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi bokk na ci. Maanaam dañuy lëkkaloo ci biir màggalu Tuuba. Bu ngeen gis am na benn exposition bu nekk ci biir jumaa ji, nga xam ne ñoom ñi nga xam ne ay bindkat lañ te bind ci anglais ak yeneen langue yi, dañuy indi seeni téere, ñun tamit ñu exposé jumaa ji ak lu ci aju, exposé liggéey yi nga xam ne njabootu sëriñ bi def nañ ko ci ak murid yi. Kon lu mel ne journée yu mel nii tey, commission culturelle bi wala tout tànk yi, bu fekkoon ne bu ëllëgee mën nañu jege commission culturelle daayira Moukhaddamatoul Khidma, nga xam ne dañ leen mën a jox ay gëstu, ñu mën ko traduire en italien, mën ko traduire ci langue yi nga xam ne ñi dégg nañ ko. Parce que buñ nee tabax jumaay Tuubaa rek du caagi ne tabax bu rafet, mais contexte biñ ko tabaxee ak mouridisme fi mu tolloon foofu ak crise yi mondiale bi amoon, tubaab yi war nañoo xam walante bi nga xam ne yoonu murid am na ko. Su boobaa dana tax ñu gis ne lii ñu gis ngeen def luñ dond la, luñ nàmp la ci ay jëf ak ay jàngale yoo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko jàngale woon. Te tabax jumaay Tuubaa tey ñun mën nañ ci indi yoo xam ne tey mën nañu wax ne yoonu yi bu fekkee ne am nañu xurriya gii ñu am, goreel seen bopp, di mënal seen bopp, di sañal seen bopp, mi ngi jóge ci tabax gi tabax jumaay Tuubaa. Bu ñu amee liggéey, nangoo liggéey ci wàllu physique ak ci wàllu doole ak ci nangoo génne seen alal, maanaam su philosophe boobu mi ngi ci tabax jumaay Tuubaa. Yooyu yëpp nag xale yi nekk fii te nekk ci université yi dañoo war a xam loolu. Kon jàpp naa ne loolu mbégte la mu ma am ci bi ma gisee tout tànk yi di jëmbal xam-xam. Loolu benn avancement la boo xam ne Sëñ Fallu ñun dañ koy saluer, parce que ci ginnaaw wax dëgg Yàlla dañ daa ñëw fii di gis na ñoom sëñ Waadaan ak ñu néew rek ñooy sonn ci njàngale bi. Mais bëgg naa lool jamxiya bi gën leen a wuyu, xam-xam yi gën a buus loolu. Gis nga culture mooy wane, mooy taaral daayira murit, maanaam xam-xam mooy taaral yoon wi. Ñun xam nañ ci lu bëree bëri. Daayira Moukhaddamatoul Khidma bu ñu koy wax, maanaam am njàngaleem ci wàllu xam-xam ak ni muy jariñe nit ñi ak ni muy xidma pour nit ñi jariñu moo ko gën a fësal. Kon lépp, bépp liggéey buy bëri doole wala bu ñuy wane, ñett yi dañ cee mënta ñàkk a lëkkaloo. Kon buñ jiital benn bi bàyyi benn bi, ndax sëriñ bi il faut nga jiital xam-xam, il faut nga jiital xel, mais il faut nga jiital doole ak alal. Benn mënu cee bàyyi sa morom. Mais nag bi ëpp solo te sëñ bi wax ko nag mooy xam-xam. Alxilmu wal xamalu jawxaraani li xayriya daarayni ajlubaani yajlubaani wa asraful asalina ilmun quddima kama jaa bi hadisun qad sama. Kon loola benn yëg-yëg la, benn orientation la boo xam ne ñun ëllëg suñ ñu contacté mën nañ leen a jàppale ci exposition bi. Loolu dëgg la, sëñ Abdou Aziz indi na yu am solo, mais xëy na ñun jàpp nañ la mën nañ leen a importer tamit yeneen yu yokk ci seen liggéey. Te loolu ñun li am solo mooy ci daayira Moukhaddamatoul Khidma mooy lépp lu ñu def ñun dañ koy def rek ngir bëgg nit ki jariñu.
Maanaam nit ki jariñu, maanaam bu ñu sañoon fu taalibe Sëñ Tuubaa nekk da nga mën a jariñu ci liggéey bi. Beneen bi, gis nañ ne wàllu système organisation, loolu tamit jumaa ji ak Muxaddamatul Xidma dañ cee avancé lool, ba tax na sëriñ bi dana leen di liggéeyloo yu bëri. Loolu tamit gis naa ne mi ngi am ay amélioration ci jataay murid yi. Maanaam bu ma déggee ñu naan murid wërta nosu, wërta organisé wu, damay naan ñi koy wax ñàkk nañoo xam njàngaleem sëriñ bi, ndax Sëriñ Tuubaa, waaw, Sëriñ Tuubaa ku ko gën a organisé amul, Sëñ Wadane.
Léppam organisation.
Waaw, ku ko gën a organisé, parce que boo demee Njaareem, ni mu fa dëkke woon, maanaam mi ngi am 50 kees yoo xam ne kees bu nekk am na néegu boppam boo xam ne lépp lu mu soxla ca néeg ba, bu demee mën naa bañ a taal làmp, day xam fa mu nekk. Maanaam du dem fee di wuti lenn wala dara. Loolu nosu la. Boo xoolee tamit ay plan ni muy rëdde kër, boo xoolee ni muy soloo ak ni mu digalee taalibe yi, niñ sancee, niñ tasaaroo ci Sénégal, yooyu yëpp nosu la. Te loolu lu ñuy roy la ñun di ko gis, di ko nga xam ne ñun mën nañoo bañ a jëggaani dara ci loo xam ne des koy royee feneen wala.
Loolu am na solo, sëñ Abdou Lahad. Sëñ Fallou, mu mel ne kon sëñ Fallou Gueye mii tey ma àndal, mu nekk sama consultant, moom moo jiite wàllu communication bi ci Jamiyatu Taawun ala taatillahi wa rasuli. Kon yaakaar naa sëñ Fallou, mel na ni tey sëñ Abdou Lahad ubbi na ay buntu, ubbi na ay buntu yoo xam ne yaakaar naa yow muy jiite communication bi, xëñ na du ñàkk ay leeral yoo ko ci def ak ay kii yoo xamante nii yaakaar naa bu ñu demee ba ci kanam jokkoo bi gën a tax bu ko defee ñu gën a lëkkaloo ba gën a mën a ànd liggéey, incha Allah.
Waaw, jërëjëf sëñ Wadane. Am na ay début de solution, te loolu dafa feeñ sax ci waxtaanu Serigne Abdoul Aziz Madialis wi sànq, ndax dañoo wax ci difficulté yi nga xam ni am nañ ko ngir tasaare njàngalem Serigne Touba. Loolu nag bokk na ci difficulté yooyu yi doon tax mooy barrière linguistique bi ak barrière culturelle bi. Mag ñi fa nga xam ne ñoo fi jiitu woon, ñoom maîtriser woon nañ culture bi, maîtriser diine ji, maîtriser njàngalem Sëñ Touba, waaye maîtriser wuñu langue bi. Léegi nag xale yi ñi ngi fiy juddoo, ñoom maîtriser nañ langue bi. Donc li ñu war a def mooy fexe ba ñoom culture bi nekk ci ñoom, fexe ba it njàngale mi dëgg-dëgg nekk ci ñoom. Loolu nag bokk na ci rôle yi nga xam ni que Sëñ Touba yi war nañ ko jouer. Nga indi ci nag brèche bu am solo, mooy lu jëm ci wàllu notation boobu nga def, muy maanaam appartenance culturelle dafa am solo ci am njàng. Njàng moo gis li ko lal mooy la culture, culture réew ma moom moo lal njàng mi. Ndax démb, comme noonu nga ko waxee, xëy na xel moo fattu, waaye bu ñu teeloon a yëg maanaam daje boobu amoon na solo, xale yi ñu andil leen historique bi, dugal ko ci biir njàngale mi, loolu dina gën a yokku loolu ñuy wax tasaare njàngalem Sëñ Touba, ci jaarale ko nag ci acculturation, muy jaarale ko ci une appartenance culturelle boo xam ne ak une identité culturelle boo xam ne nit ki daf koy mën a vanté wu, mais nag teg ko ci xam-xam bu leer. Donc sëñ Wadane, ñi ngi am mbégte ci dalal ko, te xam naa ni comme noonu nga ko waxee, jokkoo yi dina am solo, dina gën a am, ndax it ginnaaw contact bi am na, jàpp naa ni comme solution yooyu mu joxe, muy ñoom am nañ ay ndimbal yoo xam ni wala ak taxawu goo xam ni fee ñu nekk ca Touba war nañ ñu ko mën a taxaw ñun kër sëñ Touba yi nekk fii. Loolu macha Allah collaboration bu ñuy xaar la, te it am nañ ci yaakaar. Jërëjëf sëñ Wadane.
Jërëjëf sëñ Abdoul Ahad Bousso, xam naa kon di la sant bu baax a baax, di la gërëm, di la jox sunu nuyoo nga jotal ñu ko Serigne Afia Bousso al imam ak Abdoul Ahad Bousso Muxtaar ak mboolem mbokk yëpp rek. Wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di bëggee, di rafetlu taxawaay bu baax a baax a baax, sëñ Abdoul Ahad.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf sëñ Wadane, jërëjëf sëñ Fallou, jërëjëf it téléspectateurs yi ñuy saytaan. Incha Allah danañ leen jottaleel nuyoo bi jabootu Muxaddamatul Xidma yëpp ak kilifa yi nga xam ne ñoo yor liggéey bi yëpp. Yooyu ñu ngi lay sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje incha Allah ci suñ beneen jataay rek. Di ñaan suñu borom mu defal ñu tawfeex te defal ñu ndimbal, yàggal fi Cheikh Mouhamadul Mountakha. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon ñu bàyyi leen ngeen déglu cérémonie bi ba ci kanam, incha Allah.
عسير ما لم ناره نسير وصل إلى أني هناك.